5M TV Sénégal. Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Dañu koy dooreek jëye yi nga xam ne taw bi mi ngi koy wéyal di def. Loolu nag nekk ay inondation yu metti fépp ci Sénégal. Ginnaaw si Dakar nag, gis na ni mu inondé, mu nekk dëkk boo xam ne dafa fees dell ak ndox. Foo jaar rek ndox maa ngay génn, nit ñi tànk di tuur, oto yi sax mënuñoo jàll ndax foo jaar rek ndox maa ngay génn. Mu nekk loo xam ne nag lu yéema la, yàgg ci Sénégal lool, fépp ci Sénégal, surtout ci Dakar. Waaye itam fa la ca Kees, taw bi def na fa jëye ju rëy ba sax ab sororo jàkka mu fa mujjee daanu ba am ñu si ñàkk seen bakkan. Ndox mi nag mi ngi wéy di gën a bëri fële ca Dakar ndax taw bi demagul fenn nag, waaye askan wi ñi ngi jooytu seen naqar ndax kat lii dafa yàgg lool ci Sénégal, waaye nag gisuñ solution ci mbir mi nga xam ne ñu ngi koy jooytu saa su nekk rek. Mu mel ni nag boobee ba tey ñi nga xam ne ñoo jooytu seen naqar daal gisuñ seen naqar dëddu leen. À chaque fois daal ñi ngi jooytu, waaye gisuñ kenn ku leen jàppale ci mbir mi. Ñu weel àddu jëm ci beneen xibaar. Kii di Pape Hann nag, moom nag jëye ju metti moo dal ci kawam ginnaaw bi nga xam ne dafa gaare ab otoom nag, si la oto bi jékki-jékki di tàkk. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la dal ci kaw Pape Hann. Pape Hann nag mi ngi liggéey fële ca TFM, nekk oustaz boo xam ne dafay waaraate ci diine ji nag. Moom moo gaare otoom, oto ba jékki-jékki tàkk ba jeex tàkk. Li waral 4x4 bi daal di tàkk nag ba tey amuñ ci information, waaye nag lépp luñ ci mën a jot ci information rek dinañ leen ko dégtal fii ci 5M TV Sénégal. Lépp daal lu ci xewee daal dinañ leen ko dégtal ci seen bii di 5M TV Sénégal, ngeen jot information bi ba mën a xam lan moo waral oto bi tàkk. Loolu nag nekk loo xam ne nag dafa nekk information boo xam ne ñi ngi koy topp nag, waaye lépp luñ ci mën a am daal ci information dinañ leen ko jox. Ñu wéyal wax ci beneen xibaar bu ñeel Serigne Modou Kara Mbacké. Moom nag ay taalibeem dañoo mer ba futtu ginnaaw bi nga xamee ne dafa yëkkati ay kaddu jëmale ko ci président Macky Sall nag. Loolu nag waral am ñu nekk ci internet bi di ko dagal ay saaga. Loolu nag waral taalibe yi daal di mer ba futtu nag ci mbir yi nga xam ne fi mu ne nii nag ñu ngi koy yàq Serigne Modou Kara. Mu nekk loo xam ne nag taalibe yi ñu ngi koy mettitlu. Moom nag Serigne Modou Kara Mbacké, kaddu yi mu yëkkati woon jëm ko ci président Macky Sall, di wax ne Macky Sall daal dara mënu ko fa jële, ay wax mënu ko fa jële, bu laajee troisième mandat sax day toog troisième mandat. Loolu nag am ñu ko mettitlu ba tax ñu koy saaga. Loolu nag mu wax ci Macky Sall, donte am na ñu mu neex, waaye nag am na ñu mu naqari ba tax ñu koy saaga. Loolu nag waral taalibe Serigne Modou Kara Mbacké yi mer ba futt. Wala kon mbokk yi, fi lañu yem ci jotaayu xibaar bi, jox leen rendez-vous beneen inshallah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd rek 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.